Mbër mi agsi, ñu fab butéel sotti ca bopp ba, fab tiir sotti ca bopp ba, fab soow sotti ca bopp ba, mu toj juróom-ñaar nen wala nangam. Waaw, xaalis boobu ñu yàq nag, soow kay suukaral te naan. Waaw, damaa dem Touba ci bi may campagne. Yàlla na ma Yàlla yërëm. Sëñ Sidi Maxtaar ni ma sa nen ya laa bëgg nga fàttali ma ko. Yaay borom nen ya, mu ne am ne ba xalaat ñu ko waay. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Damaa ma nettali waat leen ko. Damaa génn sama kër Dakar jëm ci bitig bi di jëndi ndékki. Fi ñaari yoon yi daje intersection bi, ma fekk fa juróom-ñaari nen te damay jëndi ndékki. Ma ramasse yëpp, daal di ñëw ne Pape Dia, nen yi dama koo for ci intersection bi. Mu ne ma for? Mu ne ko waaw. Mu ne ma léegi loo ci nar? Ma ne ko xanaa baxal te ndékki. Mu ne ya. Ma ne ko baax na. Moom comme ñi maamam doo nga ne ci kër gi, ñëw mu koo baxal. Ma teg sama baxalukaay, baxal juróom-ñaari nen ba mu bax ba ñu ñor, ma xar sama mburu ndékki ca ba suur. Meer lay miñ dëkkaloon daal ni ma am ngay mbokk. Ma ne ko c'est-à-dire? Mu ne ma dox ci mbedd for ay nen, amul looy def xanaa di ko baxal di lekk, yow koy amooy mbokk. Déedéet. Ma ne kon su ma la ci mayoon fi ne doo lekk. Mu ne nettaliwu ma ko. Dégg nga, lu mat weer saa bu xëyee dina jaar sama kër ba xam dara jot na ma am déet. Déedéet, ba mu yàgg dikkee rek ndeysaan, Sall na ngeen fanaane? Ma ne ko yaa ngi sant Yàlla bu baax de. Waaw, imaginel nen lan lañ mën a def ci moom nen te tojuñu ko ba mën a lor mbaa muy jëriñ. Imagine ko rek. Xëy na bu doon tubaab bi mën naa jéem a pikiir nen bi, peut-être def ca poson. Waaye sëriñ bu ne demal ci tëli ba teg fa juróom-ñaari nen. Man lépp laa ramassé, ci laa ndékki keroog. Maa ngi nii ba léegi tabarkalla di sant Yàlla. Donc.